Malikul xaqul mubiin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu ngi siyaar ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp sama borom dafa leen ci ngërëmu Cheikh Fall. Ndax suñ Aliou Thioune ak bay di ñoom ñëpp sama xarit lañ man. Yéen ñi rawatina loolu. Suñ Maodo Ndaw mi maamam defe naa ànd na lu ëpp 3 weer yoo xam ne maa ngàbbu saagam fu ne nu aw fa mu bàyyi Cheikh Ndaw. Kon ñu ngi leen ci gërëm te di leen sant. Kon ni ma ko waxee léegi rek, Baye Cheikh Ndaw ànd na nu mu wax ma histoire yu bari. Baye Thierno Sall mi yoroon barabu Serif Assane te dëkkoon Gébbu Kasalik. Baye Mor Ndiaye dàng dëkkoon ca gàdd bi ci ginnaaw Mbaaba garage kër Samba Kane Kasalik. Baye Mor Ndiaye tomb del lu ëpp ci réew mi xam nañu ko wala dégg nañu turam. Baye Modou Mbaye sa Thiès, sëñ Jibril Coon Sambanaar Thiès, sëñ Ndiaga Diouf Touba Toul, sëñ Moussa Diouf Sindiane, Ablaye Xornaak Touba Toul, sëñ Bay Diouf Njee ci Refane, sëñ Ali Diouf Boox, yooyu ak yeneen yu dul yooyu, sëñ Isma Joxaane Ndula, Cheikh Gallo Tall Ndula, ñoo ñëpp kenn ku ci ne am na fu ñu jaar ak yow ci wàllu gëstu Cheikh Rafal. Ndax noonu bi ñu tollee fii ngeen toll, amuñu meneen métier, wutuñu meneen métier. Li ñu daan gëstu mooy ku ñu ni mandé na ci Cheikh Rafal wala Cheikh Rafal mandal na ko rek, ñu dem fi moom. Dañuy boole noor bi ak nawet bi di ko liggéeyal, di ko jox ngir lu mu nu wax ak lu mu nu dimbalee. Kon loo tax lu bari dégg nañ ko ci. Li ci njaal bi noo sa maam sëñ Cheikh Ndaw di góor yàlla goo xam ne ku ko umpale ci Sénégal amul, ak mayam ñëpp xam na ko, sañ-sañ sañam it ñëpp xam na ko. Ànd nañu 3 weer yoo xam ne nii fi nu mujj mooy jàkk ji ci buntu kër sëñ Ablaye Fall Ndar. Dafa teg loxoom ci sa mbagg ne ma jàkk ji Cheikh Rafal la ko rëdd, bi mu koy rëdd nii ma tege sa loxo sama loxo ci sa mbagg, noonu la tege loxoom moom sa maam Cheikh ci sa mbagg. Bi mu rëddee ba noppi daa dellu ginnaaw, daan jàkka ji ba ci Dakar sëñ Ablaye Fall Ndar, daal ni Cheikh Ndaw, mu ne ko Fall, mu ne ko fii ba Kaabatu Laay ba Madinatul Munawwara bunt bi dogut. Nee na am ci mbooloo mi ku ñu wax Baye Cheikh Ndiaye barakatu daan ne ko ah Fall, Makka ak Madina sori na, mu naa doom samay mët daa meeb, maa ngi de suma yóotoo jàpp. Baye Cheikh Ndaw ne bi Cheikh Fall tàllee loxo le banque maa ngi dégg ni wey karaat karaat yi ci Madina Kaaba gi. Néew mu la bàyyi diw ne Baye Cheikh Ndaw moom Cheikh Fall ko wax. Nee na keroog Cheikh Fall dikk na baag mu ne Cheikh Ndaw, mu naa mun yéem naa suñu borom. Mu ne ko noo ko yéeme? Mu ne ko daa jël mbooleem yoolub kuy jaamu yàlla ak nu ñu ko jaamoo nag, daa di jël yoolub mboolem ku liggéeyal Sëñ Tuubaa ak nu mu ko liggéeyee. Ni ma Cheikh Fall xoolal ñaar yi, bu la ci gënal nga tànn ko. Ba Cheikh Ndaw ne maam Cheikh ni ma xool yoolu xeeti jaamu yàlla yëpp liggéeyal Sëñ Tuubaa ëpp leen ni milliard ëpp dërëm. Nee ma ne ko man de lee ma gënal. Munu ko lee ak mbir la ciy may. Ku jaamu yàlla yem ci képp ak rasulaay, def sunna, def farata ak sariya, lee ngay am. Waaye ku ci boole liggéeyal Sëñ Tuubaa da ngay tonowu, lee ngay am. Nee tere la maam Cheikh gàddaay ni naa liggéeyal borom Tuubaa te mat di lii. Loolu sëñ Muntaxa moo ko firi bu yàggul rek. Ñu wax naa waxi daanu kat lu ñu bindut la. Waaye wax naa ko jeex. Jaamu yàlla, liggéeyal ko borom Tuubaa, liggéeyal borom Tuubaa, jaamoo ko yàlla. Cheikh Fall ne Baye Cheikh Ndaw ne kere la ko Cheikh Fall ni damay liggéeyal Sëñ Tuubaa, jaamoo ko yàlla. Liggéeyal jaamu yàlla, liggéeyal ko borom Tuubaa. Mais kere la fab jal booba. Mais bañ àndee ñoom ñaar mook Sëñ Tuubaa ba yàgg, nee jur loolu. Ne sunu borom ne Ahmadul Xadim, ku la liggéeyal tey jaamu yàlla lee lay am. Ku mën a jaamu yàlla képp te boolewu ci liggéeyal la, lii lay am. Mu seet ko mu ëppe ni milliard ëpp dërëm. Baye Cheikh Ndaw nee ne maam Cheikh ni ko néewuma Sëñ Tuubaa Daa fab jëmmam dugg ci saa jëmm, waaye daa xutti jëmm ji may càmmeñam muy di yor. Ma liggéeyal ko ci jalbee, mu liggéey ci lii ci jaamu Yàlla. Moo tax li Sëñ Tuubaa def ci jaamu Yàlla, ku ko mas a mën a def ñëwul àdduna. Ne li ma liggéey ci Sëriñ Tuubaa, ku mas a ñëw àdduna musta mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa noonu. Cheikh Fall loolu la wax. Te nee na bi may ñëw ci Sëriñ Tuubaa booba, boole naa yenti araf: keef, faa, taa tombe, miim. Muy kaf fa tamma. Nee na kaang laa bi may ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Fóore laa. Tafsir naa alxuraan. Musuma mooy Yàlla ci miim bi. Loolu nag mooy li garaaw. Musuma mooy Yàlla te muy dëgg. Looloo garaaw. Ku fi bari tariix rek ba fi Sëriñ Tuubaa ñu ñi ma woo waat ni musuma mooy Yàlla, ñi ma woo ko. Ku dul Cheikh Fall mosoo waat loolu. Nombre ba mu toll ci Yàlla ba yàgg sunu borom yëbal Jibril ni ko moom nga àdduna ak àllaaxira mi ngi ci sa loxo. Ñu fukki pitaaw ci loxo leera noonu la àdduna ak àllaaxira leera ci say loxo. Bu la neexee loola soob moom, loola naqare loola soob moom, sañ nga ma tër ma nga tiri. Moom Yàlla moo ni Cheikh Fall sañ nga ma tër nga tiri, sañ nga ma amal nga fomm, man ma rey suba nga ni bul rey ma baax, ma bëgg yóbbu sawara nga ni bul yóbbu, yóbbu àjjana, ma bëgg a yàq ngeen defaral, ma bëgg fee jële nga ni baal, nga suppi ab ëmb muy góor nga suppi ko muy jigéen, sañ nga ko, sañ nga ñu ëmb jigéen nga suppi muy góor, sañ nga nit war a gàtt fan nga guddal fan, sañ nga nit war a gudd fan nga gàttal fan. Ibra Fall loo dugg sama coobare yaakaar moo wax loolu Cheikh Fall. Waaye nag da ko ne demal wuti ku la yilif, demal wuti ku la yilif. Xam nga loolu da ngay seet loolu. Xam nga ki wopp te wérut moom lu mu la wax bu ko gëm, ki wut te amul dara lu mu la wax bu ko gëm, buur bu bëgg a falu te faloogul lu mu la wax bu ko gëm ci tàccu yi. Bu toogee ba noppi lu mu def noonu la mel, noonu la mel. Cheikh Fall ne bi may ñëw ci Sëñ Tuubaa naa regg naa côté bu ne ba waccu de sama Yàlla door ma ne demal ci Sëñ Tuubaa, ma lem samay kaaki ñëw ni Sëñ Tuubaa maa ngi. Nga dégg nga ko Moussa Kana mas nay xibaar ak jébbaloom ba ne buur Yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba la moom. Raasi ko jox ko say pexe. Mu tëdd guddi listixaar gis na sëriñ tey ba Dakar ci jàng lay xamee pexe. Bi Cheikh Fall bi muy dem ci sëñ tey ba Jaxaar, maam Cheikh ne ku yem ci téere yi gàtt. Waaw, maam Cheikh nee na ku yem ci téere yi gàtt. Ñu ne ko lu tax? Mu ne kaamil bi li mu log rek li mu attan dong la log. Gémmañ gu nekk la ca xaj rek lañu koy defal tànkam mbaam ñaagam. Kaamil bi ni gémmañ gi toll ceen ci stocké 100 saar ak 10 saar ak 4 saar, 6000 aaya, 666, 100 000 baat ak 20 000 baat ak 4000 baat, ñetti maas lonk yet gum néeg. Foofu mooy li gaa yi xëccoo. Moom gum gu yet gi moom jub na ba noppi. Jaamu dem àjjana, jaamu dem àjjana, muy sawru set wala set sawru. Mooy masque ak yet gi du jub na ba noppi, amul jubbanti. Gu lonk gi moom la gaa yi xëccoo, bu ko Iblis banquee mu fekk néeg gi c'est fini. Su ko gaa yi baax yi xëccoo tàllal ko mu fekk liif gi ñu dem àjjana. Gu néeg gi daalee ma ba noppi mu ni su ko benkar ci. Googu nag la suñ taa ni tëbb am riisam wala siwo meetam di ko dagg ngir bëgg mu tàlli fekk yee. Moo tax maam Cheikh ne keroog ba mu toogee benn bés dikk baag mu ni Cheikh Issa Diène yàgg Ibra Fall kaay leen. Baye Cheikh laay waxee waxam ba tey de. Maam Cheikh Fall Baye Cheikh Ndaw laay wax te nettali ay waxam ci waxi maam Cheikh. Ne daa woo maam Cheikh Issa Diène woo Cheikh Fall mu ni kaay leen, ñu ñëw, mu ne Iblis dafay ñëw ak saytaan ak sawara. Doon ma fayu bor may leen kañ leen ko lépp ñu ne yaa seet ndaw lu nunguuta, ndaw lu nunguuta liggéey nga fexe ba muy togg tey toggalu. Yaa fag mag mu nanguuta jaamu Yàlla nga fexe ba yóbbu ko àjjana. Te sawara lii bu yàgg Iblis du am client, sawara du am kum dëkkool. Fay na sunu bor. Ne Issa mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Ibra Fall, mu ne Mbàkke, mu ne ko waaye fay naa ko bu magee xaqtaay. Cheikh Issa ne Ibra Cheikh Ibra Fall tontul ndax yaa nu yilif ca Kajoor, yaa nu yilif sëñ Tuubaa, ndax yaa nu fi jiitu. Mu ne ko may naa la tontu li ndax yaa jóge tàggaar. Cheikh Issa ne ko yow da fayoo ko bor, sa alal nga ko may moomu ko. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko dabbu su Muusaa ba nga abalal Muusaa mu labal feraw na dañ yaa leen fi yebal, yaa yebal, yaa ko jox mbóot mi. Soo ko dóori ci xelu gaa yi ñu nangoo liggéey. Soo ko dóori ci xelu mu nangutu mag mu nangutu jaamu Yàlla mu jaamu Yàlla. Lu tax nga di ko may ñett ñooñu, sa alal nga leen may. Ne suñ tàbbaleen ci jotaay bi ni kàpp kees gi. Ne de nee na keroog daw naa xel woo xam ne avion mënu ko moom Sëñ Tuubaa. Ma dab Iblis. Baye Cheikh Ando ne Cheikh Fall nee ne Sëñ Tuubaa dab Iblis. Jëltukaa nag moom ba ni ko déer ci suuf nangoo yetti gaa yooyu indi. Ca suba sa la sëñ Aliou Touré Sew ñëw ni Sëñ Tuubaa gone yi barke yàkkamti na leen, mag ñi àjjana yàkkamti na leen. Cheikh Fall ni mu ngoog, loolu laa doon dox.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw. Loolu la Baye Cheikh Ndaw wax.
Waaw.
Ah.
Waaw, tey xanaa ñu ñëw ci ku mel ne Baye Mor Ndiaye tomb del.
Ok.
Daa mel ne miinoon nga ko lool.
Waaw, moom ànd nañ lu ëpp fanweeri at. Waaw.
Baye Mor Ndiaye tomb del.
Ñëwaatal si question bi.
Baye Cheikh Ndaw ci Cheikh Ibra, ñu ñëw ci waxi Baye Mor Ndiaye tomb del.
Ok.
Moom mi nga xam ne yàgg na Cheikh Ibra Fall.
Waaw. Baye Mor, yaakaar naa leen ànd booba sëñ Bassirou ngi jamono. Boobu sëñ Bassirou ngi fi. Tomb del jooju mbir la mu rëy rëy moo xam ni bari na ko dégg naa Mor Ndiaye tomb del, waaye xamuñu tax li ñu tomb del gi. Ndax del bu ñu ko tomb ñeent la ci ahlu lasaraar kat yi. Waaye boo ko tombee muy 700. 4 ak 700, xëy di 4, ngont di 700. Loolu mooy Mor Ndiaye tomb del. Waaye mbir la. Baye Mor ne Cheikh Fall ko bind. Waaw, moo ne bu Cheikh Fall neen Baye Mor ne Cheikh Fall moo ma bind. Moo bind Tawfatul Mutalrina. Ñu ne ko yaa ko bind Tawfatu, mu ni déet, sama xalima daw ci benn yoon laa bindee Jazbul Murid. Bëgg a doxal mbind mi bind Tawfatul Mutalrina. Suñ taa seet ko ni ma fii ba aras du dog. Ndax danga may nuru nurulu. Nee ma tuur xalima lakk lakk, ma tuur daaji lakk xalima yi. Mais luy nuru sëñ Tuubaa du ma ca laal dara. Duut mu ne ma defal ma def, bàyyil ma bàyyi. Moo tax sëñ Ibrahima Fall Ndar ni mbañum Baye Fall mooy ndigal bàyyi ko kër sëñ Tuubaa dugg kër Cheikh Fall delluwaat fa mu neen te fa aajo ja fajuwul. Su ko Baye Fall defee moo njaagoo yem. Waaye lim tan sib xaj foon ko waccu bukki gedd ko dagan na ci Baye Fall jeeg mi ngi jëfandikoo ndigal. Moo tax li Baye Fall sañ suñ ko indi woon àdduna maanaam ñi ñëpp dem sawara. Am déggoo moo tax Baye tomb del ni Cheikh Fall ne na ko ku jébbalu am diine, ku dégg ndigal am xam-xam, ku jëfandikoo ndigal di kitaabu laay. Daane yett Cheikh Fall nee na ko yett koo ci bëggee waxtaan ci yett, boo ci bëggee yett doo wax dëgg. Boo bëgg gaay làmb poos jox la doo wax dëgg. Soo lijjanti ku la ci gëm doo wax dëgg. Soo ca meree kenn di ko léebu doo wax dëgg. Maam Cheikh loolu la wax. Baye tomb ne maam Cheikh nee na ko julli waxtu yi juróom juróomi farata la, waxtaan ci Cheikh Fall ak sëñ Tuubaa ak diine juróomi farata la. Ñu ne ko nu mu demee, mu ne da ngay xam fi ngay waxee, xam ñi ngay waxal, da ngay xam li ngay wax, na nga mën a wax, waaye nañ la wax loo. Ndax yow la ñu ne ku ko jënd loo ci doon dof nga. Waaw, yow la ñu nekk ci lii, ku ko jënd loo ci doon ab dof nga. Wax ba noppi ñu ne ko la ko laaj, jëf ba ñu ne ko la ci boole, dafa koy def. Baye tomb nee ne bi mu demee ci ay bokkam ba génn ci fii nag kenn doo dox ba yàgg ku la ne Baye tomb del ne diw ñoo bokk baay, dégg wun nga ko. Dégg gun ñu ne diw mooy nijaay Baye tomb del. Dégg nga kenn ku la ne diw mooy doomi Baye tomb del. Dégg ko ku ñu ne diw moo tomb del ñoo bokk ndey, dégg ko. Pourtant Njaay la sant.
Waaw.
La ko tàmbale ci aboo dër day Njaay ba ci Daaru Asan Njaay mi nga xëy suñ tànnee ku ko raw ci yàlla coobare yàlla la, waaye du farlu mën a jaamu. Lépp bokkam lañu. Ah, li ko tàmbalee ci sëñ Modou Fall Sikkim ak Modou Fall Rokhaya mi jur Cheikh Fall ak Modou Fall Sikkim mi jur Souare Fall ak Ibra Fall mi tàggee ci rajo bi ak Souare Fall ma ci Parcelles Assainies, Birane Ndiaye Fall di seen waajur, la ko fa tàmbalee ba kenn ngi si ñëpp la bokkal. Sëñ Ndiaye Roq ak sëñ Ibra Ngoone Ndiaye ñëpp la Cheikh Ram sëñ Mor Ndiaye tomb del bokkal. Sëñ Ibra Ngoone Ndiaye muy bàyyi sëñ Baara Ndiaye, mbokk sëñ Ali Fall Mboor Ndey ak sëñ Mor Talla. Soxna Fat Diop ma seer julli Baye tomb ne ci ñooñu la bokk. Waaye déggoo ku ñu diw la bokkal ni ndey. Ba mu ñëwee ci Cheikh Fall rek moom la gàddaay. Amatul mbokk, amatul ndey, amatul baay, amatul néeg ndey, amatul.
Doom doonu ko, mbokkam doonu ko, jàmbur ko doon yaay. Loolooy jaayante. Ànd nañu ànd ba ak mu ñëw sëñ Abdou Sakkoor, moom ci la mujj. Sëñ Abdou Sakkoor wut loo ko naanu. Ñu dem gànnaar wut fa 70 naanu ak juróom.
Luy naanu?
Tux gën ni tuxukaay yi. Nga boo nee naanu sax gone yi di ko xam. Waaw, booy gën tuxu. La sëñ Abdou Sakkoor wut loo bàyyi Mor Njaay tombale juróom-ñaar wut loo ko daal ko demal wutali ma sax gën tuxi gànnaar yi. Bàyyi tomb ñu dem gànnaar wut fa 70 gën ak juróom. Sox yëpp dem ci ministre boo mu defar ko ba muy lerak, mu daaj ko Cees indi ko. Suñu saa toog ci piliyaan bi jëkkaak mu bënkat ci tàlli bënkat ci ñu ubbi gaal gi Mor Njaay tomb del ubbi gaal gi. Suñu sa ko teg ci loxo li Mor Njaay mu ne maa jaar ci digg bi naa nangam nangam saaga ko day. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko da nga maa wax ci gën yi 70 at ak juróom laay am faatu ci àdduna tey ma nangam. Tomb del ak bàyyi sa ko. Keroog la ko ne Bàmba ji su ma ci sàkkee mu jee. Waaw, keroog la suñu sakku Moor mu ne ko Faal, mu ne ko su ma sàkkee ba noppi kala ngaatoo fii des ak yëlëb. Waaye su ma sàkkee mu jee. Keroog doomi Cheikh Fall yi mat. Déet. Baay tomb moog Baay Idrissa Babou, Baay Thierno Sall, Ahmadou Seck Egalon, sëñ ta laajte nag juróom ñetti at. Toog na Kaolack waa këram di xuloo mu fëgg baraag ba ca Kees ni noppi leen, gaa yi noppi. Sëñ Mbacke Saloum, sëñ Mbacke Diosi, sëñ Thierno Mbacke moom Daaru Minam, Baye Thierno Sall, Baye tomb toog. Ñu ne ko tomb waxal nag li tax ngay tudd tomb gi, mu ne waaw koy dikki ngeen. Ñu ne ko waaw, muy danoo nekk gébb di liggéey ci gébb Faal, di liggéeyal Cheikh Fall. Fax nga gébb tuddul gébb Faal, waaw Daaru Muyit la tudd. Fa lañ ko yoo roote woon xandi ay nu rahmati jox ko Cheikh Fall. Cheikh Fall rootlu ci teen boobu wut lu xandik mu sam-sam gi ci Màkka peese leen ñu seen ñetti bët ya ñu nga tal togge ci tëj tasare.
Seen ñetti bët ya.
Seen ñetti bëti ndox yi. Teenu sam-sam ba ca Madina ba ca Makkatal Mukarrama ak ayul rahmati gii sëñ Tuubaa liggéeyloo sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak teenu sëñ Daaru Muyit gée di gébb Fall sëñ Mor Njaay tomb del daanu ca. Cheikh Fall ne seen ñetti bët yaa tal togge ci tëj tasare. Am na ku mu ca mos a yónni muy sëñ Ibrahima Ngoone Njaay, bàyyi sëñ Amdi Njaay, sëñ Cheikh Njaay Baara, bàyyi sëñ Maam Njaay, sëñ Mbàkke Njaay mi xalifa bi. Mu dox ba yàgg tuur ndox dikkal ko, mu bëgg a sukk jóg taxaw xool bëti ndox yi di yol yoli ci tëx sare, mu jóg. Cheikh Fall ne dab leen ko, bët yi daa toll ci wukki. Waaye li wër warumu Tuubaa gépp ku fi tuur ndox yaa ngi tuur ci kaw dawle boobu muy daw. Sëñ Ibrahima Ngoone Njaay door a delsi. Baye tomb ne maam Cheikh ni mu Ibra Njaay Mor Njaay mu ne Faal mu ne seen ñetti bët yi teen yi ñoo dal togg ci tëdd saree bépp ga ca jëkki woon ca Kaaba ga ak bépp gii ñu denc Sëñ Tuubaa ak bépp gii ci gébb seen ñetti reen yaa tal togg ci tëdd saree. Daani ñetti at la ma sëñ Bamba magee moom la may rawee maa indi woon bagage ba fekk ci ko àddina maay fa bagage bi fekk ko àllaaxira. Daani aw doom jàngal xasida gi ñu tëggee ci rajab rabbis tëjib rabbis tëjib rabbis tëjib rabbis tëjib rabbis tëjib liis tëjib. Baye tomb ne ma sukk nee ñu gas teen bi ba am 30 mètre ak juróom nee yoor yoor jot mu tëdd ci buntu teen bi di dallu nee Serap Fall tippaas maa ngi daaw ñu wax waaxu tippaas lañ daan wax. Bi Serap Fall tippaasee ba jub teen bi ci 3 mètre nii ñii ñana Baye Mor nee nu jóg ni ko nona mu ne lu ngeen def nii mu ne dañuy noppalu mu ne du ngeen am Yàlla yéen. Ah ayca.
Cey waay jële.
Baye tomb ne maam ni lu ngeen def ci biti ñu ne Fall dañ doon noppalu mu ne du ngeen am Yàlla. Baye tomb ne nunu ko lu tax du am Yàlla mu ne yett ku ko wute yett doom yett. Baye tomb ne ma ne ko Fall yett yooyu yumu mu Mu ne kuy bayee tool su ma mënee bay, su ma mënul bàyyi tool bi booy. Jong ma ku ko nobe su ma amee joxe, su ma amul bàyyi, ku ko nobe jong ma doo yegg li. Moor mu ne ko Njaay, mu ne ko Faal, mu ne kuy wute ngërëm Yàlla su ma sawaree def, su ma sawarul bàyyi. Su ma taayelee bàyyi doom ngërëmal Yàlla doom. Te góor bu demee ci daara ñibbi si amul ngërëmul Yàlla, yëggut ci Yàlla, ñaanul mu am, ñu tooñ ko ba déwén ka ko tooñ defut déwut génn tum réew, nga xamal ni ngóor jigéen la du góor. Baye Mor nee ma noom saay mbagg a geesu gaa yi, ma xam ne ñun ñëpp xajuñu ci teen bi. Ma ci baatin ma tënk tënki gaa yi, ma jatan gaa yi pinti panta leen ngada leen. Nee naaw falaan ba tiim teen bi lu toll ci 2 mètres. Sëpp sëpp jël ci ndittu teen bi. Déer ñu ne dee na. Ne pënd bi wuri ma ne mbuuk ak bokk goj ak pik ak peel. Ñu ne deewut de. Ne ñu yor ko. Pikk bi ak peel bi ak mbuuk mi ànd ni king ci Baye Tomb. Baye Tomb fa peel bi teg, fa pikk bi teg, fa martu bi teg, fa mbuuk mi teg, boole dajeeg sol. Bu feesee mu ni bisilaay murit. Bu ñu dukkee tóor fële ba takkusaan suuf jot nga xëy nene 15 minutes wala genn wàllu waxtu moo tee asamaan si jant bi sox. Ñu ne ko Moor génnal teen bi ndax jant sono te lëndëm na. Mu ne déedéet, mënumaa génne noonu. Cheikh Fall ma ne dugal te néew ma génn.
Est-ce que
Cheikh Fall waaxu ba tiim teen bi. Bëgg a teg jafandu loxo yi ci pind bi daal di teen ni su ma yëree teen bi, teen bi du bënn, ndox mi day daw ba të tësaree. Samay bët day sartaagal benn. Daal di teen bëgg a xool ci kaw, daal di canap fab kaala gi muuroo. Daal di Moor Njaay génnal, bu dee saa ndigal ngay dégg. Man ko déet nag Faal, dangaa ne ci biir soxlam ndox, ma ne ci biir soxlaalam ndox. Du ma génn te moom ndox man. Mbaa fii sa armeel. Cheikh Fall timpas wuti daara ji, dem bay jub daara ji lu toll ci 2 mètres ni wëriñ wëlbati ko ndijoor ni su ma duggee ci daara ji yokku te dootuma yokk, dootuma wàññi ko, suñ taa dama problème ba noppi. Fa ma sànni ci Yàlla ba ma fa daayroon di daanu. Fee 500 at doo dégg diiri ji. Ba jogala Faala ngoo koo defa ni ku mu doone kooko doone, ku mu jur ko ko jur. Cheikh Fall ca kanamam. Dama la ni ku mu mën a doone koo yanka koo yanka ku mu yank ko mu yank laa la ni ku ko mën a jur ku ko mën a jur Cheikh Fall ci kanamu kooku. Bu ko neexee bu ko naqaree. Boo doon daanu fekk 500 doo dégg dégg. Koo ne du ci cala yaa nga ci kanamu gaa yi. Loolu soobati soob Yàlla. Loolu soobati soob Yàlla. Booy kafantu dogal Yàlla yi wàcc. Waaye Ibra Fall bul bëggantu, bul defantu, bul cofantu. Na lay woon ni Yàlla ak Rasulaay man rek lañ yenk man Sëñ Tuubaa. Waaye man Ahmadou Khadim yow rek laa yenk. Moo waral mu woo mag ñi ci njaareem ni leen moyu leen ma ci saay taalibe, ñoom dongay sama alal. Taalibe moyu leen saay samay bokk ndax ñoom dongay saa moo man dongay seen alal. Te alal faj soxlaas borom. Moo tax Baye Fall mooy faj soxlaas murit bu sant Mbàkke. Baye Tomb ne Cheikh Fall ni wëñ ni su ma duggee ci daara ji yokk te dootuma yokk, dootuma wàññi. Sëñ Tuubaa yeggale na ma ba noppi. Ndax daara ku ci dugg yokk àddina ak àllaaxira, bu la neexee ak bu la naqaree. Daani ñaari soxna boo ko amee kenn ñëpp ëmb, nga fab kenn ki yónni ko ca daara ja mu dem ba ñibbisi, doom jooju su juddoo ku demul daara mooy sa kilifa. Daa dem dañ ko caa yónni rek ndey ji, dañ caa yónni ndey ji rek. Baye Tomb nee ne mu daal di lëma liif loxo yee ca kaw bopp nii sëñ Fallu defal xala gi ci kaw jumaa ji. Daa ne ah Moor nee ma ne Faal ci biir mu ne génnal teen bi ne tëb. Ne bi ma génnee fi biti dégg naa jàkka yi nodd. Jàkka yi doon nodd boobu muy Madina Touré. Cheikh Fall dal sañ ci gébbu Fall tudd ko Daaru Murid. Daal ne mooy naa dëkk bi. Su demee ne jarbaatu Rasulullaay sëñ Tuubaa dana sañ ci dëkk bee tudd ko Madina Munawwara, ci déwén si la ko sëñ Mor Faty Touré sañ suñ taar du sëñ ku ñu fa sul nga dem àjjana. Cheikh Fall ngoog. Baye Tomb nee na ma mu ne jot leen ma toogu bi ci biir sees ci biir kër gi. Baye Tomb ne gars yi ne ci biti bu ñu gën loog Cheikh Fall dootuñu dégg dootuñu gis. Ndax Cheikh Fall dañu koo xorom ba xorom yére yeeg col bi. Pas-pas bi daa rëy ba boo takkee sa tubay sukk fi kanamu sëñ Cheikh Fall boo jógee tubay jëli dikku. Kenn du fasa fi moom. Ndax pas-pasam. Baye Tomb ne ma génne ci biir teen bi dem ca daara ja ŋàbb sees bi dikk teg. Ni Cheikh Fall bandaal loxo li tooy ci saa digg mu ni kii kana ne xool ma genn wetu ndijoor gi ma ne ko kii mën a Faal. Mu ne kan ci ci fere yi ma ne ko Mor Njaay mi duggan ci teen bi te àndut ak ki goj. Mu ne ko yaa génnaat te àndutoo ki goj. Bi ngay xëy si ñeent képp nga.
Bi nga génnee ci teen bi tomb naa sa del gi doom. Xëyee ñeent gontoo 700.
Loolu mooy tomb del.
Mooy tomb del. Waaye doom nag mbir ci na ma ci yow ba noppi, ndax bi may bind, bi Yàlla bind jaam ñi man laa bal xalima ak yow laa mujj bind. Mu gis nga sa ñaawaay bu rëy bi daa doon jàng bind ci yow. Daal ni ko moor mu daal maa nag mbir ci na ma ci yow. Fa ma ne nag ci Yàlla dama la faa fàtte ba fuus nga doo am gone ci àdduna. Yaag Cerno Saalum gébb. Yaag Moor Njaay dàng. Du ngeen amee gone doom.
Ñoom ñëpp ñëpp kenn
Kenn amu ci boobu, kenn bawu ci doom. Bàyyi tomb foofu la jaar ak Cheikh Fall ak yeneen yu dul yooyu. Dugg na xalwat ci dëkk bu ñu naan Njoti Siyaan. 40 bis, maanaam 40 guddi. Bés bu ne mu def bay sa mbay ci basmala. Xam nga lim boobu?
Maa ngi koy bëgg a xam kay.
Waaw kay, bay sa mbay ci basmala mooy 10,212 awaloo baa axiroo baa, 10,212. Bàyyi tomb loolu lay xëyee def 40 maraaxib ak benn, def 40 sóoratu Yaasin ak benn. Diggante fajar ju nekk moroom ma loolu lay bàggante ba muy 40 guddi. Ba mu génnee ca fajar, sëñ Murtala nuyu ko. Ah sa daa mel ni daara ji dama ko far di yeesal rek. Mu koy faf yeesal. Te guy googee suñ taa moo xam ne ku ci wéeru raw say morom di nga jote. Sëñ Fallum sëñ Murtala moo ko def jumaay guy ga léegi ca jote siyaan.
Kul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.